ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay. Allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi. Xadiisu bis bi jëlef na ci Jaabir Ibnu Abdullah, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam dikkaloon nanu, gis fa waajoo xam ne kawar ga dafa tasaaroo, maanaam gis fa koo xam ne daal du toppatoo kawaram, di ko peñe wala mu di ko diw. Mu wax moom yonente ne: xanaa kii amul lu mu mën a boolee kawaram gi, defar ko ba mu maase? Xadis bi Ahmad ak Abu Daawud ñoo ko nettali. An Jaabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma annahu qaal: ataana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa raa rajulan saaira rasi fa qaal: amaa yajidu hada maa yusakkinu bihi sha'ra? Rawahu Ahmad wa Abu Daawud wa Nisaa'i.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay. Allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi. Xadiisu bis bi jëlef na ci Jaabir Ibnu Abdullah, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam dikkaloon nanu, gis fa waajoo xam ne kawar ga dafa tasaaroo, maanaam gis fa koo xam ne daal du toppatoo kawaram, di ko peñe wala mu di ko diw. Mu wax moom yonente ne: xanaa kii amul lu mu mën a boolee kawaram gi, defar ko ba mu maase? Xadis bi Ahmad ak Abu Daawud ñoo ko nettali. An Jaabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma annahu qaal: ataana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa raa rajulan saaira rasi fa qaal: amaa yajidu hada maa yusakkinu bihi sha'ra? Rawahu Ahmad wa Abu Daawud wa Nisaa'i.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما